Am na ñuy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad fayful darajaati wa duud, mais boo jëlee asruna milliards ñaata la? 20 milliards ñaata la? 1782. Ba tey ismulaay azam bu mag bi nit ñi nëbb, kenn ñi moo ko tudd, 1782. Waaw, bu ko defee, parce que Assane Sow ñëw na ak ko te xam naa dina tax ci tableau bi. Benn fatiha, 12 ixlaas, 12 salaatu fatihi, nga def ko addiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nga jël sa kurus bi ni mu nekkee ci boo defee Yàlla latif, Yàlla latif, bu kurus bi wër, nga indi benn iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga continuer ko noonu. Su mille yi matee, nga indi benn aaya ci fatiha bii na nga koy tàmbalee. Alhamdulillahi rabbil alamin ni ngay tàmbalee, doo indi basmala, ndax kooku tamit beneen yoon la. Def nga 1000 ci latif, nga indi première aaya fatiha bi, alhamdulillahi rabbil alamin, mi ngi jàpp 582, nga ci kam ko 582. Nga jëlaat yaa latif, yaa latif, yaa latif, boo amee 100 nga indi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Boo amee 1000 nga indi ñaareel bi, arrahmaani rahim, 619 la jàpp. Nga jëlaat yaa latif, yaa latif, 100 boo am indi iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Boo amee 1000 nga indi maliki yawmi diin, 241. Noonu nga koy topp ba fatiha bi daanu, latif yi mat 7000. Soo ko bàyyiwul laa wax, soo ko bàyyiwul, buñ la dénkoon Kër Massar gi, chaque jour nga jox la dépense desal. Soo ko bàyyiwul, chaque jour buñ la dénkoon Kër Massar, chaque jour nga jox leen dépense ba nu matal te di nga desal. Leer na? Leer na nañ nañ.
Imam, xeer noo koy def?
La Suulal. Waa kay, boobu eggale mu ko ba pare, gasal bu mu xóot nga suul. Jeex na. Lépp luy teg tànk ci suuf, luy noyyi, mënatul ci yow dara. Li ñuy wax bombe atomique wala hydrogène yooyu, buñ ko dóoree tamit da ngay mucc. Bii nii gisaguma kaaraange bu ëpp doole amagut. Bii ma leen jàngalee, ku ci jàpp te bàyyiwoo ko moom, bu ñuy wax dëkk bi dafa metti, yow da nga yaakaar ne gaa dañu caaxaan. Benn fatiha, 12 ixlaas, 12 salaatu fatiha yi nga def ko addiya Rasulullah. Boo jëlee sa kurus,
Sallallahu alayhi wa sallam.